أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ba léegi ñu ngi ci Suratul Araf, ci histoire Moussa bi nga xamee ne wax na Yàlla ne ko bi mu dajeeg Yàlla ci miqama, mooy waxtu yi nga xam ne ci la war a dajeeg boromam pour jaamu Yàlla. Yàlla wax ak moom, mu ne ko nag dama laa bëgg a gis. Yàlla ne ko dooma gis, waaye xoolal ci montagne bi, su fekkee sax na ci barabam dag ma gis, xal si nga xal nga ma gis. Bi Moussa xoolee ci montagne bi, Yàlla def te jëli feeñ waayam ci montagne bi, mu daal di xam moom Moussa. Bi nga xamee ni xëqi na nag, mu ne yow Yàlla, tudd na ma sag sell te maa ngi tuub ci yooyu nga xam ne maa ngi ko doon jéem a sàkku, te bés ni ki tey moom man maay première jullit ñi. Yàlla nag ne ko gannaaw ak nga ci xam ma ci façon bii, ak nga ci niveau bii ci xam ma, kon nag yow lay tànn, ngay jotale sama lettre, samay wax tamit ci yow lay jaar dem ci jaami. Loolu lañ bëgg a jàng tey. Qaala wax yaa Moussa, yow Moussa, inni nekk man istafaytuka, tànn naa la ala naasi ci nit ñi, bi risaalaati, ngay jotal samay lettre, ma jox la sama lettre nga koy jotal, wa bi kalaami, ma jox la sama wax nga di ko jotal. Yonent yi yëpp, yonent Yàlla Moussa rek moo ci kalim. Wa kallama Allahu Moussa takliman. Suñ la waxee nag ne Yàlla mi ngi wax, wala Yàlla mi ngi gis, wala Yàlla mi ngi dégg, bul ko jàppee mukk comme ni ngay déggee wala ni ngay waxee, waaye rek waxal ne laysa kamislihi shay. Mboolem melo yoo xam ne am na ci Yàlla, am ci jaam bi, mënta mel ni nga xam ne noonu la mele ci Yàlla, parce que Yàlla dara melut ni moom, laysa kamislihi shay. Benn boroom xam-xam dafa mas a toog ci Kaaba gi di firi. Bi mu agsee ba ci arrahmaanu alal arshi istawa, mu ne comme ni nga xamee ne noonu laa yemoo ci sama sées bi. Bàyyi ñes na ko déedéet, ndax yow sées bi daf la attan te Yàlla ëpp na sées bi. Li tegtale loolu mooy dégg nañ Yàlla mu ne ñu ne dégg nañ ñu ne masajid masajid lillahi, waaye mosoo dugg fekk Yàlla muy recevoir nit ñi. Dégg nañ ba tey naaqatullahi ana fan la ko waree ci mbedd yi. Kon nag al istiwa maaruf, waaye nag naka la ak nam la, kooku moom lu ñu réere la te laaj ko bidaa la. Moo tax nag Yàlla buñ ne la Yàlla mi ngi wax ak Moussa, bul fa nekk naan naka la waxee ak moom ak nangam ak nangam. Jàpp rek ne wax ji am na, dégg gi am na, waaye nag nu mu nekkee kooku jarul laajte. Ba pare te nga xam ne laysa kamislihi shay, Yàlla dara melu ni moom. Yàlla nag ne ko Moussa, yow tànn naa la ci nit ñi, ndax Yàlla buy tànn ci malaaka yi lay tànn wala ci nit ñi. Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min annaas. Wax na feneen ne inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Kon nag Yàlla dafay tànn. Fa xus jàppal, jàpp jàpp, fa xus jàppal maa aataytuka la ma la jox, wa kunta nga nekk mina shakirin ci way sant ñi. Jàppal li ma la jox ci ay xéewal, te Tawraat ci la bokk, miracle yi ma la jox ci la bokk, te nga sant. Kon Yàlla bëgg nañ ñu koy sant. Gis nga kii yonantu la, te Yàlla mi ngi koy wax ne ko wa kun mina shakirin. Yàlla wax na nag ci buntab sant ci laay dolli nit ñi. La in shakartum la azidannakum. Yàlla nee na waxtu wu ngeen santee rek ma dolli leen. Kon nag Moussa, Yàlla na ko na sant ndax mu dolli ko. Wa katabna, bind nañ lahu ñeel ko fil alwaaxi ci àlliwa ya min kulli shay'in ci lépp lëf. Yàlla nag bindal ko ci Tawraat ci fooy ya lépp loo xam ne nii rek soxla na ko ci jamonoom.
mu defal ko ca. Mawizatan, mu nekk ay waar, wa tafsilan, mu nekk ay waar yoo xam ne yuñ faram fàcce la, lépp ñu leeral ko. Lu ca dugg gannaaw gi rek ñoo ko ci dugal, waaye Yàlla moom indi na leen waaraate te buñ ko indee leeral na ko. Li kulli shay, ñëpp ñeel lépp lëf, nuñ koy defee ak kañ lañ koy def ak nu mu tëddee. Sharia bu leer, loi bu leer la Yàlla tëralal Musa ak i atte yii di digle, yii di tere, yu leer nañ. Fa xuza, jàpp ko, bi quwatin, ànd ak kattan, kattan ak gëm. Wa amur, jàppal qawm, wa amur, digal qawmaka, saw nit, yaquzu, ñu jàpp, bi ahsaniha, gën saa rafeti jàppin. Na nga ko jàpp yow Musa, te nga digal sa ñoñ ñu jàpp ko ci ni mu gën a rafetee. Sa wurikum, xal naa leen woon, daaral fasiqina, kër kàccoor yi. Sa asrifu, dana ma soppi, an ayaati, wali sama aaya, alladina, ci nga xam ne yatakabarun, danañ rëy rëylu, fil ardi, ci suuf, bi xayri xaqin, ci lu dëgg. Ñi nga xam ne dañuy rëylu ci suuf ci lu dëgg. Waaye ñaraw nem gis nañ kulla ayatin, bépp kemtaan, laa yuminu, duñ gëm, biyaa, ci aay yooyu. Am na ñoo xam ne waxtu woo xamee ne war nga leen yoonu njub wala aaya yu leer, ñu daal di weddi. Yàlla wax na ko feneen ne wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ard yamuruuna alayha wa ma anha muridun. Bari na kemtaan yoo xam ne Yàlla mi ngi koy wàccee, ñu daal di weddi. Iqtarabati saatu wanshaqa al qamar wa in yaraw ayatan yuridu. Wa in yaraw, nem gis nañ, sabila rushdi, yoonu njub, laa yattaxisu, duñ ko jàppee, sabila, mu di yoon. Gis nga foofu lañ jëlee turu Yàlla bi ñuy wax Rachid, Rushdu. Yaa ngi dégg, Yàlla wax na ci Alquran ne wa amma samuudu fa hadaynaahu fastahabbu al-amaa alal hudaa. Ñuy Samuuda ñu ngi nii, jubal naa leen, waaye dëng moo leen gënal yoonu njub. Kon nag ñii Yàlla wax na ne waxtu woo xamee ni gis nañ yoonu siraatal mustaqim, duñ ci jaar, duñ ko jàppe yoon. Waaye nag wa in yaraw, nem gis nañ, sabilal xay, yoonu bew, yoonu seytaane, yattaxizu, ñu jàpp ko, sabila, mu di yoon. Kon lu bon moo leen neex. Waxtu woo xamee ne gis nañ nag yoonu bew ak yoonu seytaane, ñu ne bii mooy yoon bi. Dalika, loolu, bi annahum, naka ñoom, kadabu, narloo woon nañ, bi ayatina, ci suñuy kemtaan, wa kaanu, nekkoon nañ, gaafilin, di way saggan, anha, walis ay yooyu noonu. Looloo tax mënuñoo jaar ci njub bi. Walladina, ñaa ñi nga xam ne, kazzabu, narloo nañ, bi ayatina, ci suñuy kemtaan, wa liqaa'il axirati, ak weddi dajeeg daje bu mujj ba, dajeeg seen borom. Ñooñu la Yàlla wax ne xabitat, mabbu na, amaalum, ay jëf seen. Ñooñu la seen jëf yàqu na. Hal yujzawna, ndax def na fay leen, illaa maa kaanu, ndara lañ nekkoon, yaamalu, di ko jëf. Lépp luñ jëfoon rek dañ leen ko fay. Wa taxasa, jàpp na, qawmu Muusa, ñooñ Muusa, min baadihi, ca gannaawam, gannaaw boo xamee ni Muusa dem na ca mi xama di jaamu Yàlla, min xuliyihim, seen takkaay la, ijlan, yëkk, jasadan, bu am yaram, lawu, ñool na ko, xuwaarun, ay luur. Ñu ne loolu luur bu ñu ko waxee mooy yëkk wu mag mooy am luur. Yàlla nag nee na ñooñ Muusa, gannaaw boo xamee ni Muusa dem na ca mi xama di jiyaale ak borom ba, jàpp na nag benn yëkk def ko muy Yàlla. Alam yaraw, ma dañoo xamut ñooñu? Mu ne ndaxte dañoo xamut annahu, naka moom yëkk woowu, laa yukallimuhum, du wax ak ñoom, wala yahdihim, te jubal tule mu leen, sabilan, benn bi yoon. Yëkk wi nga xam ne jàpp nañ ko def ko Yàlla, du wax ak ñoom, te mënu leen a orienté ci dara, mënu leen a jubal. Ittaxasu, jàpp nañ ko Yàlla muy Yàlla, wa kaanu, nekkoon nañ, zalimina, di way tooñ ci jàpp gi ñu jàpp yëkk yu Yàlla te ko def ko nawle, te yëkk wi du Yàlla, mënu leen a jëriñ, mënta wax ak ñoom. Waaye nag wala maa suqita, ba daaneeleef, bi nga xamee ni Moussa fi ay dim ci seen loxo, bi nga xamee ni Moussa daane na yëkk wi, ray ko, yàpp ko, ñu xam ne kon yëkk wi du dara, du jëriñ, li muy jëriñ mooy lekk rek. Waraaw, ñu gis annoom naka ñoom qad dallu, réer nañ. Léegi nag ñu gis ne mu leer leen nañ ñi ne kon ñoom dañoo réer. Ñu daal di wax, qaalu, ñu daal di wax, la in lam yarhamna, ndem yërëmuñu, rabbuna, borom suñu, wa yaxfir, mu jéggal, lanaa, ñeel ñu, lanakunanna, danañ nekk, minal xaasirina, ca way halakuña. Ñun daal fi mu ne reconnaître nañ ne dañoo réeroon, dañoo juumoon ci jaamu gi nga xam ne jàpp nañ ko yëkk wi di ko jaamu gannaaw Moussa. Li fi nekk daal, su fekkee Yàlla dawalul yërmaane ci ñun, ba pare mu jéggal ñu, Boobaa ñun ñëpp dinañ Yàlla ko. Kon loolu mooy xaw mooy wax yi ñooñ Moussa gannaaw buñ jaamee yëkk wa. Foofu la ñuy taxaw beneen yoon, di ñaan Yàlla lépp lu ci dajeeg sawaab, Yàlla ñu ko Yàlla fulal, lépp lu ci dajeeg njumte, Yàlla ñu ko Yàlla jégal te labal ko ci géejam jégalam ga. In aradtu ila al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ki doon def seen tafsir mooy seen mbokk, seen xarit Mouhammad Ibnu Cheikh Omar Niass, fii ci Dakar, ci markaz Nasir al Haq bil Haq li tahfid al Quran al Karim wa dirasat al islamia. Wa aqiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.